Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.
Dañuy wax bisimilahi rahmaani rahim. Balaa dara dañuy sant Yàlla, comme ni ma koy waxee, julli si yonent bi, gërëm suñu waajur yi. Sur ce, bon, damay leen di remercier yéen ñëpp ñi fi teew. Remerciement bi ma ciy jiital tous les entraîneurs, notamment Kalidou, Lamine Seck, Daouda ak coach Adji, ak équipe bi nga xamante ne aussi ñi ngi fi, muy équipe Nité TV bi, Africanité bi, ak suma ñaari xarit yi nga xamante ne suñu xarit la ñun ñëpp, notamment monsieur Ousmane Mbaye et monsieur Matar Samb, qui sont là pour un projet bien défini. Mooy lan? Dañu bëgg a def ak yéen formation maraîchage, maanaam bay ci table, bay ci sa biir kër, même bi nga amee aussi espace nga bay pour mën a am li nga xamante ne occupation bu positive la, parce que gis nañ loolu mun du la yàqal dara ci sport bi, du la yàqal dara ci dem jàngi école, du la yàqal dara aussi ci nekk ci kër gi di jàppale say parents wala di def beneen formation bu mu mën a doon. Bu ñu waxtaanee suñu biir ba déggoo, ñun staff technique bi, notamment les entraîneurs ak l'administration, on a vu que il est grand temps aussi ñu innover. Ci lañ déggoowee suñu biir, waxtaan ak suñu professeurs yi, ñu ne ils sont prêts aussi à collaborer ak ñun, parce que ñu ngi ci biir Africanité Family bi, pour désormais, à partir de tey, ñu def ak yéen prise de contact pour ce projet de maraîchage. Su ko weesoo, après, avec le temps, ñu xool naka la ñuy jubloo ci pratique bi, ba nga xam ne dinañ mën di bay naana, dinañ mën a bay salade, dinañ mën a bay yeneen yi nga xamante ne yëpp dañ koy consommer suñu biir kër. Te suñ ko bayee ba pare, ku nekk ci ñun, yaakaar naa sa famille dina mën a jënd mbir mi. Bu ko defee ñu am li nga xamante ne dina nekk loo xam ne dañ ci mën a faj suñuy soxla, donte suñuy soxla sax bëriwul. En même temps dinañ mën a am xam-xam boo xamante ne surtout au-delà du football, dina nekk loo xamante ne foo mënti dem si àdduna bi, foo mënti nekk, di nga am métier boo xamante ne académie Jàmmu Xale yi, à travers association Africanité Family ak l'ONG Africa Camina et tous nos autres partenaires locaux et internationaux, dinañ xam ne encore Africanité à travers Jàmmu Xale yi avec ONG Africa Camina a encore innové. Loolu moo def suñu daje tey. Donc sur ce, bu dee am na ci entraîneur yi ko bëgg jël kàddu balaa maa jox les professeurs, ñu kenn wax ci au nom des entraîneurs, après ma soog a jox les professeurs. Lamine Kal ah Lamine. Ok, donc dañuy
Di ñaan suñu boroom mu jéggal ñu suñuy rëcc rëcc yi, te lépp loo xam ne jaamu neen ko ci koor gi, suñu boroom defal ñu ci ay tawfeex, tasaare ko ci réew mi ba mu nekk réewu jàmm, réewu naataange. Ñu leen di sant nag, di leen gërëm seen teewaay. Wax dëgg Yàlla, nga woote, ngeen bàyyi seen yitte ñëw teew, te lépp lu ko waral maanaam xam-xam rek moo ko waral, ndax toll neen ci jamono joo xam ne muy xale bu ndaw bi ba ci màgget mi sax dafa soxla xam-xam, ndax xam-xam mooy suqali am réew. Baykat lañ, ñii ay sàmm lañ. Kon ñoom dañu xam luy mbay di jëriñ ak liy sàmm di jëriñ ci askan, ñu fexe ba téye ko, yóbbu ko foo xam ne tey jii kenn mënu leen a contourner ci àdduna. Te tey jii defe naa ne suñ dégloo maanaam ci information yi ñuy jot, bët bu Yàlla sàkk ya ngay dégg ne maanaam suñu réew lenn moo ko mën a suqali, muy agriculture, élevage. Te li tax ba léegi maanaam mënuñu jógee maanaam ci pauvreté maanaam pour émerger jëm ci développement, maanaam parce que yooyu dañ ko bàyyi. Te tey jii ñaar yooyu noonu mënuñ ko bàyyi ba pare bëgg a développer, mënut a nekk. Tey jii su ngeen xoolee ci contexte bi ñuy dund, doon xale teewuloo ko xam, ndax xam nga ne tey jii dund gi ni mu chéré, lan moo ko waral? Mooy lépp loo xam ne tey jii soxla neen ko rek, dañ koy jéggaane bitim réew. Tey jii bitim réew su tëjee ay buntam, ñun pour ñu dund problème lay doon. Kon dafa jaadu tey jii Ñun ñu jël suñuy responsabilité, teel ko jël. Surtout yéen nag, yéen am ngeen chance boo xam ne tey jii mun ngeen teel a jël seen i initiative, teel a jël seen i responsabilité bi ngeen yi tout tànk. Tey jii am na xam-xam yoo xam ne tey jii suñ ko defee ci yéen, tey jii dina mun a permettre yéen tey jii ngeen créer le seen i entreprise ëllëg, créer ay kuréel yoo xam ne tey jii ëllëg di ngeen mën a bokk ci ñoo xam ne ëllëg dañuy décider ci réew mi. Te maanaam tey jii moo waral tey jii waxtaan bi. Dëgg la nag, micro jardinage la ñuy wax, dañuy commencer ci lu ndaw, mais mun nga commencer, dañuy commencer ci lu ndaw pour ëllëg ñu mun a émerger dem ci lu mag. Ñu ñuy dégg, ñu ëpp ci àdduna ñuy dégg seen i tur. Bi ñuy door, peut-être ci ñaar dërëm wala dërëm la ñu dooree. Tey jii ñoo téye àdduna. Tey jii ma jël benn exemple tey jii ci tey jii président directeur général bu Sedima, dañ na ci 60 000 la démarré ci ay tablettu nen. Tey jii mi ngi créer entreprise boo xam ne tey jii ay milliards la chiffre d'affaires yi. Te bi muy démarré, peut-être dañ ne woon lii amaana du ci di cukki, mais moom xamoon na fu mu jëm. Kon esprit boobu tey ji lañ bëgg mu nekk ci yéen, kenn ku ci nekk ci yéen. Am na ñoo xam ne dinañ jàng, dinañ réussir seeni étude. Am na ñoo xam ne peut-être mun neen bañ a réussir seen étude. Am na ñoo xam ne dinañ percer ci football bi. Am na ñoo xam ne mun neen bañ a percer ci football bi. Mais am na ay possibilités, kenn ku ci nekk ci loo xam ne tey ji war nga fa mën a sukkandiku pour mun a doxal sa àdduna. Maanaam loolu mooy sabab bi. Kon àndin bi dañu bëgg mu nekk àndin boo xam ne tey jii maanaam coach yi tey jii di nga leen yéen à travers yéen di nga leen sigil, seen président à travers yéen di nga leen sigil, parce que tey jii ëllëg ñu dégg leen foo xam ne tey jii ñu ne ah, yéen kat bi ngeen di door fii ngeen jaar, tey dégg neen leen foo xam ne tey jii ñoom. Loolu defe naa ne succès la ak mbégte boo xam ne kenn mënu ko natt ci kaw suuf. Maanaam loolooy sabab bi, maanaam ñu teel a, maanaam ndaw nga doon xale, teel a sóobu, ñu teel a responsabiliser ci loo xam ne tey jii da lay jëmale kanam. Maanaam mais bëgguñu def ndaw boo xam ne tey jii dañ lay xirtal ci ab fo ba fo bi ëpp doole sa jëmm. Ëllëg nga bëgg a liggéey, doo ko mën a liggéey. Day fekk yow ci boobaa maanaam peut-être nga jëm mag. Mais tey jii suñu leen tàggatee ci liggéey, tàggat leen maanaam ci xam-xam, tey mënu leen def lu dul maanaam réussir seen àdduna. Maanaam loolu mooy objectif bi. Maanaam ci gàttal, maanaam loolu rek laa bëggoon a tijjee di wax ne ñun ak yéen ñu jàppoo, booloo, tey jii joxe exemple boo xam ne tey jii Kër Massar suñ déggee académie Jàmmu Xale Yi, tey jii dinañ ne académie boobu kat référence la maanaam ci biir Kër Massar. Ba tey jii di ngeen gis yeneen ndaw yoo xam ne tey jii yéen di ngeen nekk ay éléments motrices yoo xam ne dina leen permettre yéen seen i idole ngeen seen ñoom, yéen seen i idole ngeen yi doon. Parce que tey jii am na ñoo xam ne am neen fi ay rakk. Tey jii yéen suñu leen préparé, former leen, yéen tey jii seen rakk yooyu war ngeen leen mën a préparer, former leen, ainsi de suite, ainsi de suite. Su ko defee dañuy am réew moo xam ne réew mu développé lay doon, réew mu naat, réew moo xam ne tey jii kenn ku ci nekk li nga bëgg di nga ko am te doo sonn, mais ci kaw liggéey ak xam-xam. Maanaam loolooy sabab bi. Kon loolu lañ bëgg a ànd ak yéen liggéey ko. Micro jardinage la ñu wax, mais technique yi bari na. Tey jii ba ci déchets ménagères yi ngeen di jël, parce que tey jii ñu ne Sénégal, capitale Dakar, ci capitale yi gën a polluer la bokk ci àdduna bi ci wàllu environnement. Te tey jii maanaam déchets ménagères yooyu tey jii mun nañ ko traduire en compost, ba maanaam déchet bi tey jii yow mun nga dem ba maanaam mun nga ëllëg di ko jaay. Waa engrais, waaw, maanaam engrais déchet bi, maanaam déchet yooyu, maanaam mbalit yooyu ci biir kër yi, wala tey jii nga xolli légumes yi, xollit yooyu tey jii mun nga ko transformer mu nekk engrais, engrais boo xam ne engrais naturel la. Parce que su ngeen gisee àdduna léegi ci wàllu lu ngeen dégg dañ naan bio, produit bio, produit bio, parce que gis nañ ne maanaam pesticides yi, maanaam pompe yooyu ñuy def ci garab yi ak nangam sangam yi, dañuy gis ne après dafa am beneen jeexit boo xam ne da koy def ci wér-gu-yaramu doomu aadama bi. Mais moo waral tey jii lépp loo xam ne dañ koy utiliser, da ngay gis léegi gars yi soo xoolee nasaraan si lépp ci wàllu bio la ñuy kii, parce que dañuy xool nit ki état li muy dundee ci naturellement. Tey jii loolu noonu, jeexit yooyu nooy mu war a sànni yooyu, soo ko récupérer waat, war nga mun a delluwaat ci biir, war na mun a delluwaat ci nit ki te du ko gaañ. Mooy waral maanaam ngeen di dégg bio boobu noonu. Kon yooyu yëpp ay technique la. Ba tey jii mbalit mi tey jii su doon génn, maanaam nuñ ko doon nuñ ko comme ni ñuy sànnee mbalit mi tey jii, di ko jël mbalit ak lu ne ñu boole ci, maanaam dinañu permettre ñu def tri, Xool li war a génn ak li warta génn. Te mbir mi yaatu na de, mbir mi yaatu na. Peut-être maraîchage la, mais mun na leen former ci technique yu bari. Waaw, ci décoration. Tey jii ba ci bouteille plastique yi, bouteille plastique yooyu ngeen di yor seen biir kër yi, bouteille yooyu nañ leen koy traduire ba mu nekk meuble yoo xam ne dinañ ko mën a embellir biir kër yi, dinañ ko mën a embellir jardin yi wala espace public yi. Kon mbir mi yaatu na, te loolu tey jii lañ bëgg a def ci yéen, loolu lañ bëgg a ànd ak yéen. Boo xam ne tey jii doo lépp loo xam ne tey jii dañ koy day da nga koy gis ñu koy sànni, dootuñ ko sànneeti. Dinañ fexe ba maanaam mu nekk loo xam ne tey jii dina jur économie, dina jur koom goo xam ne day delluwaat ci yéen. Maanaam loolu lañ bëgg. Maanaam ci gàttal daal, moom mooy sama professeur nag, sëñ Mokhtar. Waaw, moom daanaka lépp loo gis rek am na koo xam ne moo la ci ëpp xam-xam. Kon loolu dañ ko koy nangul. Waaw, kon maanaam ci domaine boobu la ñuy kii, ma bàyyi ko rek mu wéyal, bañ a monopoliser maanaam ka parole bi daal.
Parce que man xam naa ci dara. Yar ak teggin, foo bëgg egg ci àdduna moo fay yóbbu. Bunt boo bëgg fëgg mooy xëy balaa ngay fëgg sax, yar gi, yar ak teggin bi mooy daw jiitu nga fa, ubbi nga bunt bi. Su gars yi di njëkkante ay joueur, ay jëkkëru milliardaire ak yooyu, da ngay toog mu fekk si sa biir kër. Lu nit di uti ci àdduna ba rek, sa kër ngay fekk si. Dara du ko maye nag yar ak teggin. Nga am xam-xam, xam-xam bi moo koy mooy ne ci kaw, yar bi teeku. Kon na ngeen ci góorgóorlu bu baax te respecter aussi seen professeurs yi, seen coach yi, respecter seen ay morom, respecter aussi ñi nga xam ne ñoo leen di former. Yéen aussi ngeen respecter seen bopp, parce que nit su bëggee ñuy respecter ko, day respecter boppam. Ay tout tànk ngeen, ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Tey nag du bésu formation, bésu waxtaan kese la pour wax leen yéene bi ñu am ci yéen. Mais incha Allah rabi, xam naa ne suñu jàggee ci formation bi, su boobaa di ngeen gis étape par étape, benn bu nekk nu ñu koy defee, parce que liggéey bi bari na. Ousmane wax na ko tey, liggéey bi nga xam ne da ngeen koy xooli seen kër, ay carottes, ay navet yooyu ci aju yëpp, kenn sàndeetu ko. Gars yi dañ ko, tubaab bi, soo demee dëkk tubaab bi, dañ ko commencé di ko commercialiser, maanaam di koy jaay. Dañ koy dajale ci ay siwo yoo xam dañ koy tëj. Su defee at, un an, ak processus bi dafa processus yooyu yëpp dañ leen ko jàngal. Su defee un an, da ngay gis ni xoytu légume bi ma fa dugaloon nekkatu fa, suuf moo fa nekk. Da ngay gis suuf si day ñëw kukk nekk engrais. Engrais boobu gars yi dañ koy jaay xaalis bu cher a cher a cher. Te yooyu yëpp tey ay alternative yoo xam ne ci àdduna dara sàndeetuñ ko. Kenn ku ci nekk ci wàll bi nga féete rek, autonomie bi nga bëgg ak indépendance financière, maanaam koom bi nga bëgg, mun nga ko amal sa bopp. Mais yooyu yëpp jàngal laaj ak aussi bañ a yàkkamti, parce que nit sooy ut dara doo yàkkamti, doo nee dama koy def tey mu màgg suba. Gis ngeen sax garab soo ko jëmbatee dina def durée nga koy arrosé, di toppatoo ba keroog nga ciy mën a am nga ci bëgg. Donc kon ngeen góorgóorlu bu baax te bàyyi ko xel, da ngeen. Man nag Matar Samb laa tudd, Matar Samb laa tudd. Waaw, seen morom laa. Man ak yéen daanaka ñoo maase sax. Man tamit damay ñëw di jàng ci yéen. Ni may ñëwee di leen jàngal, man ak Ousmane ak ñeneen ñi, ñu nit noonu ñuy ñëwee di jàng ci yéen, parce que yéen tey xale yu ñu xam ñun xamuñu ko. Donc wante yëpp nañ ko def ci respect, ngeen respecté ñëpp, respecté seen bopp, xam fi nga aussi fi ngeen jëm. Je pense que c'est très important. Yaa nañ Yàlla defal tawféex, defal ñu dégg ak topp. Seen waajur yi suñu borom bàyyi leen fi ba ñoom muy tax ñu am ci yéen yaakaar ba teg leen ci waxu ñi, suñu borom bañ a tas yaakaar boobu. Mais aussi yéen a ci mën a dimbali ñii, mooy ci kaw ngeen góorgóorlu bu baax ci football bi, ngeen góorgóorlu bu baax ci formation ngeen defal école bi aussi. Bu ngeen ci kenn mën, nit du incarné boppam ci yére bu rafet, ci verre, ci portable bi, déedéet. Soo nekkee ndaw di jàng, da ngay fexe ba say tot yóbbu nga foo eggul, day tax ñëpp xam nga, ñëpp bëgg nga. Parce que jamono ji jàng kese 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 la ngeen sant, joxe woo leen dépense, fayoo leen facture, fayoo leen courant, fayoo leen dara. Jàng rek la ngeen sant. Moo tax jàng leen. Lépp loo xam ne su ma ko defee daf may tax du ma jàng, du ma ko def. Góorgóorlu leen baax ci woowu, da ngeen. Waaw, yaa neen Yàlla taxaw taxaw ñëpp ba li ñu bëgg ñu def ko, incha Allah.
Waaw, yaakaar naa donc waxtaan bi neex na. Bu dee neexul rek ngeen wax ma neex na. Waaw, donc dañuy jëlaat lépp rek comme ni ma koy waxee chaque fois, delloo ko Yàlla rek, ndax moom moo ñu boole fii, moo ñu dajale fii. Ñun nag mënuñu leen, moomuñu leen, ëppale wuñu leen leen. Xëy na Yàlla moo wax rek ne nañ Nañ Yàlla moo ñu jàppale rek, nañ ñëw jiite affaire bi. Te su ma nee jiite, maanaam ay ñoom Lamine ak ñoom Kalidou, ñoom coach Aji ak ñoom Daaw ñu fi nekkul ak yéen, parce que équipe moom mooy defar mbir, mbooloo mooy doole. Tey kenn mënul yow kese, kenn matul yow kese, kenn amul yow kese. Àdduna kii day am lii, kii am lii, kii am lii, ñu boole lépp, su nekkee benn benn boobu am valeur. Donc mooy li ñu dajale fii. Moo tax tey ñu woo leen, yéen ñi jàpp ne soxla ngeen xam-xam bi, kër si ñëw coiffé leen ñoom, notamment le corps professoral, parce que ñoom xam-xam bi, man amuma ko, ñii football lañ xam. Ñu woo leen, ñu ñëw toog ba ci Paco Male bu fi nekkul woon tey, seen parents yi du ñu gis image yi nga xamante ne jël nañ ko fii, mooy caméraman bi. Donc loolu mooy li tax ñu war a gën a jàppante, gën a jàppalante. Te jàppalante bi ak jàppante bi day nekk ci biir xol, warul nekk ci biir tuñ, parce que tuñ da ngay wax rek wax bi. Ah, léegi on se donne rendez-vous mercredi 16h 17h, ñu def un cours d'une heure de temps. Ngeen teel a daw de jàppale seen yaay. Bu ngeen paree nii génn, bu leen traîner, maa leen ko ñaan, daw leen ngeen jàppale seen yaay, jënd café, jënd mburu ak yeneen. Ah, donc on se retrouve, waaw, naana ak naana. Donc on se retrouve mercredi. Ah, donc damay jox Matar wala Ousmane rek, parce que Ousmane.
Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.